Sëriñ Saalixu radiyallahu anhu wax nañ ne am na ku ñëwoon ci moom di ko wax lu mel noonu, ne ko man de Mbàkke bëgg na maa jël wirdu, waaye sama jafe-jafe mooy sart yi mooy xaw a diis ci man. Sëriñ bi muuñ daan na ko da nga koy jël te sart yi la nga ca man nga def ko, la nga ci mënoon nga bàyyi ko, mooy da nga koy def par ndànk-ndànk. Am na sax lu doy waar loo xam ne ñi koy jëfandikoo ñu bari seetlu nañ ko, mooy ci njëlbeen léeg-léeg mën naa xaw a diis ci yow, surtout boo dee ko sàggan ku mel ne man nga xam ne farlu woo woon lu ko jiitu, waaye da ngay gis ne day mel ne sart yi day tàmbali ñëw ndànk-ndànk, day mel ne moo day wootante ci seen biir. Da ngay dox ab jiir bu gàtt jekk-jekk gis ne daanaka li ëpp sart yi matal nga ko wala matal nga yëpp.
Charte yi nga xam ne moo am ci wirdu Maxuus, charte yi daf ci am ñaari charte. Dafa am charte yoo xam ne yu munta ñàkk ci wirdu wi la, ay shurutu sixa la yoo xam ne bu amut wirdu wi du mën a baax. Am yeneen yoo xam ne ay shurutu kamal la, maanaam yooyu day ñëw rek mottali, maanaam bu amee daal mu gën a baax, donte bu amut du tax wirdu wi yàqu.
Moom ay charte la ci yoo xam ni ñu bari jàpp nañ ne surutu sixa la, waaye man li ma gis, li ma ci xaw a jàpp mooy xëy na surutu kamal mën na koo doon surutu kamal, ndax mooy ndax ñàkk gee def ñàkk bàyyi ci benn fi ne yàqul wirdu bi. Fi ne charte yi def gi moom moo gën, da koy gën a matal, da koy gën a yokk barke, loo ko gën a taqoo itam, loo ko gën a matale, loo ko gën a def ni ko sëñ bi waxee itam, day tax mu maanaam barke bi ci lay ëppee, njariñ li itam ak jariñu ci itam ci la gën a gaawe. Waaye itam masalan bàyyi ci benn ci des nii taxul wirdu wi yàqu laa bëgg a wax.
Teggin yi comme teggin yi am ci wird yëpp rek, boo mënee toog jublu xibla moo gën, boo nekkee di dox wala yooyu baax na, waaye na nga moytandiku nekk di wax. Buñ nee la bul wax ak yooyu nag ci lu dul darura, mooy ngay inxaas xettaliku nar a faatu wala sa waajur wala sa sëriñ masalan, maanaam darura lu mënta ñàkk, lu bu mënta ñàkk lu mel noonu nag. Waaye nag wird fara kii yi, wird yi nga xam ne mënta ñàkk, ngeen xam ne kenn du wax ci biir. Buñ nee la kenn du wax ci biir nag, kenn du lekk ak kenn du nelaw ak kenn du def loolu ci biir mënta ñàkk. Na ngay jàng alxuraan bis bu set ni nga ko mënee, na ngay julli julli mbooloo bu fekkee góor nga, julli mbooloo ak yu mel noonu, di naafila, mooy daal moytandiku bàkkaar yëpp it nag, surtout nag li nga xamante ni mooy bàkkaar yu mag yi, ca topp nit ñu baax ñi, surtout bëgg wàll yi fuñ mën a nekk, ca jàngi sa diine ba xam ko bu baax a baax. Loolu mooy li nga xamante ni mooy mënta ñàkk.
Booy werd bokk na ci surut yi ñu bëgg ngay teewlu def dem def tëbbaliku ci sëriñ bi nga xam ne moo la ko jox, ndax silsilatul baraka bi booy teewlu sëriñ bi ne waxtu wi ma koy def jublu penku, sëriñ bi mi ngi jataay bii ma koy defee, silsilatul baraka bi day gën a gaaw. Ca fi mu ne booy werd amul lenn luñ ciy ragal. Dama la ciy joxe exemple, benn exemple bu ndaw rek. Cheikh Salih mi nga xam ne ñëpp xamoon na ni mu ko fonke, yaakaar naa ne bu dee àdduna nit ki ragal ku ko ëppoon àdduna, milliardaire bu ko fonk toon, bu ko faaliwutoon la. Ay milliards la wàcc ci ginnaaw, boo ñëwee misaan fekk ay milliards ay nekk ci ay ronam. Sëriñ si koy jëfandikoo fii yëpp del seetlu ci ñoom loolu. Bu dee àdduna moom toujours sutura sa àdduna Yàlla da leen koy jox ak gudd fan day am ci ñoom. Lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku ca mooy lenn li nga xam ne nag ni ñu fonki xasida yi di ko jàng ca mënta ñàkk ci ñun, nu ko raw lañ, ndax lee moom sëñ bi dañu ko digal, moom dañu ko digal ak ay textes yu leer.
Ku fas yéene jël wirdu yi day góor góorlu ci matal sart yi, waaye du wax rek ne tey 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 mënumaa matal sart yi, kon damay bàyyi ba man koo matal door a tàmbulee jëfandikoo wirdu yi. Na ko tàmbali rek tey fas yéene matal sart yi di ci góorgóorlu. Kon bu matalut lépp ci saa siit, lam ca mën a daal di matal na ko daal di matal, la ca desit muy góorgóorlu ngeen matal ko tey jëfandikoo wirdu yi nag. Jëfandikoo gi mu koy jëfandikoo sax mën na koo dimbule ci mu gaaw a mën a matal sart yi ci des.
Li ñenn ñi di faral di wax itam, nga gis koo xam ne danaan la bu ko jël ndax boo ko jëlee léegi wala nangam mënoo matale sart yi, wala daa diis, mën na laa indil ay problème wala nangam nangam. Loolu itam ñu xam ne du lu sax, du lu sax. Werdu wi moom jëfandikoo ko ci anam yu normal yi ñu wax, ku ko def njariñ kese nga ci gis, waaye lenn lor amu ci. Foofu dinaa fa wax ne ñu bàyyi xel ne wirdi tariqa yi nga xam ne mooy wirdi nit Yàlla yi ñuy jox seen taalibe yépp ñu di ko bokk, nga xam ne amut ak jagoo, ñëpp koy bokk, ndax tariqa boo dem dana am loolu, am na ci yoonu murid, am na ci tariqa yépp. Day am wirdu woo xam ne moom la ñëpp bokk, am yeneen wirdu yoo xam ne nag day amuk jagoo. Am na kook bu ko bëggoon a jël dañ naan ko yow waroo koo jël ndax yeyoo woo ko. Waaye wirdu yi ñëpp bokk day doon lool. Bu ma ko doon misaal damay wax ne day doon luñ sécuriser loo xam ne Nit daanaka xaw caa mën a loru, wala boog jëfandikoo win wu jàdd yoon mooy tax mu loru ci, waaye bu dul loolu du ci mën a loru mukk. Lu mel ne nii am ci alquranul karim rek, alquran daanaka nit loru ci lu jafe-jafe la, lu jafe-jafe jafe-jafe la. Man ngay xëy di jàng ab kamil bu set, du tax mu wàññi la dara. Ngay xëy di jàng 20 isib, ngay xëy di jàng 5 isib, day gën di baax ci yow, waaye doo gis mu indi la benn jafe-jafe. Loolu itam lu mel noonu mooy li am ci wirdi yi nga xam ne moom la borom tariixa di yor te di ko jox seen njaboot yëpp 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 yëpp.